Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Maaleykum waa Kawsara Fall Info. Sëñ Assane, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di nuyu mbokku taalibe yeeg sëriñ sang yeeg ñëpp. Waaw, di leen dalal jàmm ci coulage bi Kanzul Kitab bi ñu am tey, di ndokkale mbokku taalibe yëpp, di leen siyaar bu baax a baax. Waaw, di xaarandi question yi nga bëgg a posé, incha Allah. Waaw, daanaka ñoo ngi ci liggéey bi actuellement. Boo xoolee sax, ñoo ngi ci toll ci, ñoo ngi am avancement des travaux, ñoo ngi toll ci 10 %. Te boo xoolee sax, lu tax ñu taamu liggéey guddi gi, daanaka dal dafa nekk la nga xamante ni dañ ci taamu liggéey guddi pour éviter retrait ciment yeeg yooyu noonu ak tàngoor gi. Te ak tam daanaka volume de coffrage du coulage bu ñu am dafa xaw a bëri tuuti. Looloo waral ñu taamu ci guddi gi. De ce fait daal, ñu am yaakaar fii ak balaa muy bët set ñu mën a ak am suñu pourcentage bu 100 % pour ci wàllum dal beeg yooyu daal, waaw.
Mu mel ni doonte guddi la. Bi ngeen wootee, taalibe yi wusi nañ. Comme niñ ko daan defee. Mu mel ni mbooloo mu takk am na fi. Ñaari gazage yëpp di dox.
Waaw, daanaka moom sëñ bi moom saa yu wootee nii nii lay demee, ndax mbokk taalibe daal amuñu leen lu dul sëñ bi. Moo tax ak heure bu mu mënti doon, bis bu mu mënti doon, heure bu sëñ bi wootee sàkku ci mbokk taalibe ñu ñëw ci liggéeyal jëm ci liggéeyu Kanzul Kitab bi ak mboolem lépp liggéey bu mënti doon, mbokk taalibe yi dañuy jaayante ak sëñ bi, jaayante seen nelaw, wàcc la léegi yëpp, ñëw nekk ci liggéey Kanzul Kitab bi. Daanaka loolu moom noonu lay demee saa su nekk. Di leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, waaw. Waaw, daanaka noonu la demee. Boo xoolee ñun ñi nga xamante ne ñooy conducteur bi, ñun dañoo basé wu sur le site. Muy man ak Pape Ousmane Meng ñoo nekk sur le site, mais am na yaa toute une équipe qui est derrière, ñi nga xamante ne ñooy suñu supérieurs yi nekk Dakar, njiital si Tamsir Xoussa ak Cheikh Tidiane Meng Fall, Assane Ndoye, madame Sow ak Pa Ndongo Bey, Pape Mandiaye, Massamba Xoussa. Donc y a toute une équipe. Donc ñun ñoo nekk si site bi di servir de relais entre équipe bu nekk Dakar ak équipe yi nga xamante ne ñoo nekk sur le terrain. Daanaka heure bu ñu amee coulage, donc équipe bi nga xamante ne ñoo nekk Dakar, ñoom dañuy rejoindre pour dooleel ñu si liggéey bi, parce que liggéey bi dafa doon ay liggéey ay ci murit, dafay mbooloo mi dañuy bëri bëri ba nga xamante ne day aajowoo ñoom ñëpp ñu ñëw. Bu ko defee ñu mën a canaliser mbooloo mi, fexe daal ba bépp liggéey bu ñu ciy liggéey mu jaar ci yoon. Donc daal looloo waral saa yu sëñ bi wootee coulage, ñoom it ñi nga xamante ne ñooy suñu njiit yi, donte teg nañ ñi fi, donc dañuy ñëw dooleel ñu, jàppale ñu si liggéey bi daal, de telle sorte que lépp li nga xamante ne ñi ngi ko fi def mu mën a jaar yoon. Waaw, ñu defee ko ni ko lu ñu waxatee, maanaam ñu respecté norme bâtiment yeeg yëpp, fexe daal ba coulage bi jaar yoon daal. Looloo waral ñoom saa su nekk heure bu sëñ bi wootee, ñoom it dañuy bàyyi seen yitte yëpp ñëw dooleel ñu. Te loolu ñun dañ ciy sant bu baax a baax, ndax boo nekkee ci barab, say njiit di la liggéeyloo, dem ba bañ lay fekk si liggéey bi di la dooleel, ñun dañ ciy sant bu baax a baax. Donc ñoom seen taxawaay dañuy ñaan mu dëgër, di ko ak mbokk taalibe yëpp daal. Ñoom it seen taxawaay rafet na loolu daal. Loolu lañ ci wax ci loolu bu soobee Yàlla. Ñoo ngi tolloon ci troisième phase coulage plancher haut RDC bi, maanaam dalu suuf gi. Donc bâtiment bi comme dafa gudd gudd gudd, dafa xaw a yaatu loolu, moo taxoon ñu def ko ñetti pàcc. Donc tey jii la Yàlla dogal ñu war a couler troisième partie bi. Daanaka ci lañ nekk nii sax. Bu Yàlla defee ñu couler ak jàmm, dañuy attaquer lu ñuy wax élévation mezzanine bi. Donc buñ ci tollee, maanaam dañuy def élévation poteau yi. Buñ liggéeyee poteau yi ba àgg, ñu dem ñu soog attaquer daanaka plancher haut mezzanine bi, poutre plancher haut mezzanine bi, donc waajalaat coulée bi. Donc daanaka actuellement benn niveau moo ñu dese, muy niveau mezzanine bi. Donc daal noonu lay demee, parce que dañoo nekk si benn travaux boo xam ne système poteau poutre la ñuy liggéeyee. Donc maanaam lépp mooy ossature bâtiment bi, lépp li nga xamante ni mooy téye bâtiment bi, ci la ñuy liggéey. Donte sax des na ay yeneen travaux yi nga xamante ne war nañ ko am, muy jëm ci wàllu maçonnerie bi ak yooyu noonu. Donc yooyu yëpp dañ koy mun na ànd. Te daanaka solo loolu stratégie la, parce que tey jii nii bu Yàlla defee ñuy def élévation poteau yi, dinañu permettre maçon yi nga xamante ne ñoo ngi fi, ñoom dinañ nekk ci suuf ci dal ci, dinañ nekk ci rez-de-chaussée bi, mën a commencer tabax cloisonnement intérieur yeeg yooyu, de telle sorte que maanaam gros œuvre bi yëpp day parendoo. Donc loolu ay stratégie la yi nga xamante ni moom lañ teg ci chantier bi pour alterner travaux yi, de telle sorte que daal bu ñuy nekkee ci poteau yi, dina am maçon yi, bu coffreur yi nekkee ci poteau yi di coffrer poteau yi, ferrailleur yi di leen ko ferraillal. En même temps aussi noonu la maçon yi di nekkee ci suuf di jëm ci wàllum tabax beeg yooyu, de telle sorte que daal bâtiment bi day parendoo. Donc yooyu yëpp ay stratégie la yoo xamante ni ñoo ngi koy teg ci bâtiment bi, de telle sorte que daal liggéey bi dinañ jéem a respecter délai yi nga xamante ni moom lañ def ci planning yi, planning d'exécution bi. Waaw, daanaka loolu design architecture bi la.
Te loolu dafa bokk ci projet bi, parce que boo xoolee digg bi, benn hall central la bu mag ba nga xamante ni nii daanaka day commencé ci dalu plancher haut rez-de-jardin bi jëm ba ci kaw. Donc loolu design architecture bi la, dafa bokk ci projet bi. Donc dafa bokk ci li nga xamante ne aussi day taaral projet bi. En même temps tamit loolu boo xoolee day mel ni comme bâtiment bi dafa nekk bâtiment moderne, bâtiment de type, c'est une bibliothèque coranique, xam nga, de type S. Donc bâtiment bi donc dafa nekk bâtiment moderne ba nga xamante ne donc maanaam hall boobu noonu day na mën a servir de, par exemple tey jii nii bu fekkee am nañ ay exposition yi nga xamante ne war nañ ko def, day servir tamit ñu mën a exposer ay photo sëñ beeg wala ay histoire, de telle sorte que nit ñi bu ñu ci duggee day mel ni comme genre musée bi nga xamante ni di nga ci mën a toog, dugg visiter, am ay exposition, lire. Donc loolu mooy jubluwaay bi. Donc looloo waral boo xoolee digg bi ñu bàyyi ko benn mu doon vide. Loolu yëpp vide boobu noonu day dem ba ci kaw. Donc loolu moom wàllum architecture la, te dafa bokk ci li nga xamante ne aussi day taaral bâtiment bi, voilà. Bi dafa nekk benn hall central boo xamante ne daanaka ci kaw dalu maison kii bi la commencé, plancher haut rez-de-jardin bi la commencé. Donc hall boobu noonu boo xoolee dafa am ci kaw benn case charpente boo xamante ni moom moo koy taawu féete ko kaw. Donc charpente boobu noonu, donc yooyu yëpp ay ñoo ngi ciy xalaat daal fexe de telle sorte que ku xool charpente bi di nga xam ne kat lii, parce que day baax aussi bâtiment yi nga xamante ne ñoo ngi koy amal si gox bi, boo ko xoolee rek saata mu renvoyé la ci yoonu murit. Te bâtiment bi dafa am cëslaay. Cëslaay bi mooy dafa ñeenti entrée la. Donc côté boo duggee ci bâtiment bi di nga si mën a accéder. Donc te ñeenti côté yëpp di nga si mën a accéder. Te chiffre 4, je pense, am na lu muy symboliser si yoonu murit. Donc aussi charpente bi nga xamante ni moom mooy taawu hall bi, donc yooyu yëpp ñoo ngi ciy xalaat daal jëm ci def ay design yi nga xamante ni tey jii nii ku ñëw xool bâtiment bi wala nga dugg ci biir xool charpente bi di nga xam ne lii, donc voilà, ça dina la mën a joxoñ daal yoonu murit ak yoonu murit daal. Boo ko gisee di nga xam ne lii, waaw, daanaka day wane, day symboliser yoonu murit daal. Comme benn exemple, ku dem ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall, dem ci barabu ngi gis Bamba ba, ku xool maanaam design bi di nga xam ne lii waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall la. Donc ñun tam bëgg nañ apporter suñu touche ci côté boobu daal, de telle sorte que charpente bi nga xamante ne moom mooy taawu hall bi, ku ko xool daal li nga xam ne lii day symboliser daal yoonu murit. Donc bâtiment bi bëri na ci yi nga xamante ni mi ngi ci bâtiment bi. Donc lépp architecture bi lépp maanaam ça prend en compte yoonu murit. Donc loolu daal loolu moom mooy case bi nga xamante ne moom mooy hall central vide bi nga xamante ne moom lañ bàyyi ci digg bi. Te loolu yëpp dina mën a amal ay salle yi nga xamante ne ay exposition lay doon. Donc day nekk daal lu rafet loo xamante ne même bu dul fonctionnalité yi nga xamante ni moom mooy nekk ci biir bâtiment bi, dinañ ci mën a amal ay visite. Ku bëgg a ñëw visiter dina doon, dina rafet daal, dina mel ni comme musée boo xamante ne di nga mun, nit ñi dinañ mën a dugg visiter. Donc mu doon loo xamante ne daal day rafetal yoonu murit. Donc loolu daal moo doon lu jëm ci wàllum architecture ak beeg yooyu. Donc ñoo ngi ciy xalaat de telle sorte que daal lépp li nga xamante ni moo ngi rote suñu loxo, ñu fexe nuñ ko améliorer de telle sorte que maanaam tout le temps aussi ñu si ànd ak comité de suivi bi nga xamante ne ñoom la fi sëñ Mountakha teg, ndax ñoom lépp li nga xamante ne ñun ñoo ngi ko fiy def dañ ci ànd ak ñoom. Ñoom it ñi leen ciy sant bu baax daal, ndax boobu ba léegi ñu ngi ñuy yombalal liggéey bi daal. Ñun ak ñoom boobu ba léegi ñi ngi ànd, te lépp li nga xamante ne daal ñoom, lépp li nga xamante ne daal liggéey bi laaj na ko pour jàppandal liggéey bi, ñoom ñi ngi ciy ànd ak ñun. Donc di leen ci sant bu baax a baax a baax daal, te wax ni liggéey bi ñun ak ñoom ñoo ko bokk, ndax ñoom ñoo ñuy liggéeyloo. Donc ñun ñooy entreprise exécutant bi. Donc voilà, ñoo ngi ciy sant bu baax a baax daal, waaw. Voilà, sëñ man waa sëñ Assane, léegi bu ñëwee si domaine technique bi, daanaka bâtiment bi dafa nekk bâtiment bi nga xamante ni ñoo ngi koy saytu ci saytu bu am solo, ndax am na benn comité de suivi bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moo leen fi teg. Ñoom ñooy saytu bépp liggéey bi nga xamante ni ñoo ngi koy amal ci biir université bi. Donc ñoom ñoo ñuy contrôler. Donc à chaque fois ñu toll ci benn étape de travail, y a ce qu'on appelle, am na ay plan d'exécution yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu ko jox, te c'est des plans certifiés yoo xamante ni dafa am visa bi wane que plan yi jaar na bureau de contrôle bañ contrôler ko ba saytu ko ba xam ni lii mën naa jàll. Donc ñun plan yooyu bu ñu ko jotee, ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk yor wàllum suivi de travaux bi, contrôle bi, ñun dañuy veiller à ce que plan yooyu ñu respecté ko sur terrain bi. Donc yooyu yëpp bu ñu ko defee, daanaka bu ñu tollee ci plan de ferraillage beeg yooyu yëpp, plan yi dañ koy affiché ci bureau bi. Donc yaa équipe, am na ku ñuy wax Baye Assane Ndiaye mi nga xamante ni moom mooy jiitu coffreur yi, moom moo jiite ferrailleur yi. Donc moom plan yi dañ koy mettre à sa disposition. Donc bu amee lenn li nga xamante ni tey jii nii dañ ko ci ay décision lañ siy toog ñu waxtaan ci, def ay waxtaan interne lay doon entre ñun ak moom.
Xool naka lañ ko mun a lépp li nga xamante ne mi ngi ci plan bi, ñu mën ko respecter ci terrain bi. Donc loolu moo jëm ci wàllum ferraillage bi. Donc plan de ferraillage yooyu noonu day nekk ay plan de ferraillage yoo xamante ni c'est bureau S4 moom moo ko visé, certifié ko, ñu certifié ko. Donc ñun dañuy veiller à ce que certificat lu ñu visé ci plan yi, ñu mën ko respecter ci terrain bi. Donc looloo waral tout le temps, même bu ñu tollee ci étape, même lu jiitu sax ferraillage bi, y a ce qu'on appelle le plan de coffrage. Donc plan de coffrage beeg yooyu noonu yëpp, ñun tamit dañ koy affiché. Yaa su ko yaa Baye Assane Kane mi nga xamante ni moom moo jiite coffre. Donc yooyu yëpp dañ koy mettre aussi à sa disposition, ñu veiller à ce que lépp li nga xamante ni moom moo nekk ci ferraillage, ci plan de coffrage bi, ñu mën ko respecter. Et aussi yaa un appui, am na tam benn service topographique bi nga xamante ne ñoom la fi Sëñ Mountakha teg. Donc ñoom, saa yu ñu tollee étape bu ñu mënti toll ci coffrage bi, ñoom dañuy ñëw vérifier ba xam lu ñu coffré, ba xam jub na, toll na, jaar na yoon. Donc yooyu yëpp ñoom dañ fi nekk. Donc ñoom, avant ñoom ñu ñuy contrôler, ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñun dañuy contrôler suñu bopp, de telle sorte que ñoom bu ñu fi ñëwee daal di contrôler, dinañ gis ne lépp jaar na yoon. Donc loolu mooy plan d'exécution yi, plan de coffrage ak plan ferraillage bi. Donc plan yooyu yëpp, ñoom it tey jii, ñoom heure bu ñu saa yu ñu paree ba toll ci wàllum coulage, am na bureau de contrôle bi nga xamante ni moom mooy ñëw contrôler si, xool ba xam lépp li nga xamante ni moom moo nekk ci plan certifié, ba xam respecté nañ ko. Donc bi ñun avant ñuy couler, am na y a tout un étape bi nga xamante ni dañ koy respecté. War nañ ñëw vérifier, war ba topographie war na mun a ñëw vérifier coffrage bi, waaye S4 aussi war na ñëw contrôler fer bi. Même fer bi tam, y a des types de fer yoo xamante ni dañ ko war a respecté. Moo tax looloo waral sax ñun am na fiche technique bi nga xamante ni fu ñu suñu fournisseur de fer daf ñu koy soumettre, moom la ñuy jox bureau de contrôle bi. Donc moom pour bureau de contrôle bi foofu lay xoolee, soit am na sax même soo lu jiitu loolu, mun na jël échantillon yi nga xamante ne day def ay essai de traction pour xool résistance fer bi, ba xam fer bi baax na. Donc nu ñu ko defee ci fer bi aussi, noonu la ñu koy defee ci béton bi. Moo tax à chaque fois boo xoolee sax entreprise ñu si bëri dañuy utiliser ay bu ñuy couler ay quantités yi nga xamante ni c'est un peu suffisant, donc dañuy utiliser ay machines. Donc fii utiliser wuñ machine, donc dañuy def gâchage manuel, maanaam dañ koy liggéey ak loxo. Mais terewul ñun étape bu ñu toll dañuy couler, dañuy def ay prélèvement, maanaam dañuy jël béton bi prélever ko, ay éprouvette la ñuy def, prélever ko. Donc à 7 jours ñu def ay essai d'écrasement pour xool résistance béton bi. Donc loolu yëpp ñun daf ñuy certifier que pour xool ba xam qualité béton bi, ñoom résistance bi ñu demandé, ba xam atteindre nañ ko. Donc yooyu yëpp dafa nekk ay procédures yoo xamante ne moom moo jiitu coulage bi, de telle sorte que ñoom comité de suivi bi bu ñëwee day fekk lépp li nga xamante ni maanaam lu jëm ci wàllum service topographique bi, lépp lu jëm ci wàllum résistance bi, lépp lu jëm ci wàllum fer yi, ba xam dimensionnement yi lépp respecté nañ ko. Donc ñoom loolu la ñuy contrôler. Léegi ñoom heure bu ñu contrôler ba vérifier, ba valider, ba xam ni kat ñun lépp lu ñu demandé woon, lépp li nga xamante ne mi ngi ci plan d'exécution yi, donc ñun matalal nañ ko. Donc ñoom si la ñuy jox benn permis de bétonnage. Donc ñun heure bu ñu amee seen ndigal, si la ñuy soog a mën a tàmbali ñëw coulage beeg yooyu. Donc y a tout un procédure yi nga xamante ne moom mooy précédé coulage bi. Donc xëy na nit ñi peut-être dañuy ñëw gis ne coulé nañu yooyu, te fekk lu jiitu loolu am na liggéey bu ama am solo bi nga xamante ni équipe bi nga xamante ne moom moo nekk sur le terrain, donc dinañ ko amal pour mën a saytu daal lépp li nga xamante ni tey jii nii ñu ngi koy amal, de telle sorte que béton bii ñuy couler nii dañ ciy prélever dafay échantillon. Donc échantillon yooyu bu ñu ko prélever, dañ koy couler. Bu ñu ko couler, donc dañ koy dugal si ay bassin. Bu amee 7 jours, ñu jël ko yóbbu ko laboratoire, def lu ñuy wax ay essai d'écrasement. Donc ñu essai d'écrasement yooyu noonu, résultat yi bu génnee, bu favorable, ñu xam ne kat donc béton bi nga fi coulé jaar na yoon. Te boobu ak léegi ñu ngi sant Yàlla daal ba bépp essai d'écrasement, prélèvement yi ñu fi def, essai d'écrasement yi nga xamante ne ñoo ngi koy yóbbu à laboratoire di ko def, donc ñoo ngi am ay résultats yu satisfaisant. Donc donte gazage bi, malaxage bi manuel la, donc ñi ngi ciy am résultat bu baax a baax a baax a baax baax. Loolu daal ñu ngi ciy sant mbokku taalibe yëpp, parce que dafa am ay formulation de béton yi nga xamante ne moom la ñuy utiliser pour ñu mën a atteindre suñu résistance yi nga xamante ni moom la bureau de contrôle bi di xaar su ñun. Donc looloo waral sax lépp ci béton bi ñu am trois types de gravats. Y a ce qu'on appelle gravier 8 16, am na gravier 3 8, am na gravier 03. Donc trois types de gravier yëpp yooyu moo ñuy permettre tey jii nii ñu mën a respecter suñu formulation de béton pour ñu mën a am résultat yi nga xamante ni moom la bureau de contrôle bi demandé. Donc looloo waral sax bu lu jëm ci ciment bi sax, ciment 42 5 la ñuy utiliser. Donc yooyu yëpp ay dañuy ñëw pour dañuy ay kii la, comment on dirait, ay kii la, maanaam yooyu yëpp kii bi moo ko génne, nu mu tuddati sax, kii bi, formulation bi moom moo ko demandé, wax ban type de béton la ñu war a utiliser, ban type de ciment la ñu war a utiliser. Donc même ba ci suuf si sax dañuy def ay essai d'équivalence pour xam ban type de sable la. Donc yooyu yëpp pour moo ñuy permettre ñu mën a am béton bi nga xamante ne béton bu qualité la, ñu mën ko liggéey si jàmm ak salaam. Te boobu ak léegi daal ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax daal, bépp essai d'écrasement yi nga xamante ñoo ngi koy amal, ñi ngi am ay résultats yoo xamante ne donc ñu baax la.
Donc en grosso modo, loolu moo doon wàllum partie technique bi. Donc ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñooy servir de relais entre équipe technique bi, entre équipe bu nekk Dakar ak équipe bi nga xamante ne ñoo nekk ci terrain bi. Donc voilà, y a toute une équipe. Donte ñun it am na comité de suivi ba nga xamante ni sëñ Mountakha moo leen fi teg. Donc ñun it am nañ suñu propre comité de suivi bi nga xamante ne am na ay architecte, am na ay ingénieur en structure, donc am na ay géo, am na topographe, am na aussi am na électrotechnicien. Donc y a toute une équipe bi nga xamante ni ñoom ñoo sekk liggéey bi, war a gérer wàllum entreprise bi, war a gérer wàllum exécutant bi. Donc yooyu yëpp la. Donc voilà, ñun ñu nekk si terrain bi, en grosso modo loolu la ñuy servir. En même temps aussi, bu ñu amee information yi nga xamante ne mi ngi jógee ci suñu supérieurs yi, yooyu yëpp dañ koy bu jotee si ñun, donc dañ koy partager ak différentes équipes yi nga xamante ni, que ce soit les coffreurs, que ce soit les ferrailleurs, que ce soit aussi les ouvriers. Donc ñu mën ko kii. Te boobu léegi daal, alhamdulilah, lépp li nga xamante ne mi ngi rote si ñun, ñu ngi koy jàllale. Te ñoo ngi ciy sant aussi mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoo ànd ak ñun si liggéey boobu léegi daal, parce que ñoom ñu ngi ñuy yombal liggéey bu baax a baax a baax a baax. Ñoom ñu ngi ñuy jàppale bu baax a baax a baax si liggéey bi daal, de telle sorte que ñun lépp li nga xamante ne bëgg nañ ko amal ci chantier bi, wala lépp li nga xamante ne rot na si ñun, buñ ko bëggee véhicule ci chantier bi, du am benn jafe-jafe. Donc loolu daal leen sant bu baax a baax daal, waaw. Ci tollee moom day baax nga am ay jumtukaay ak ay matériels yi nga xamante ne ñoo lay permettre luy gaawal liggéey bi. Comme actuellement dañoo nekk ci liggéey kaw, donc yooyu yëpp day baax ñu mettre ko à notre disposition, mettre ko à disposition de équipe yi nga xamante ne ñoo nekk sur le terrain bi, lépp pour yombal leen liggéey bi la daal. Donc looloo waral ñu am ñaari monte charge ci côté bu nekk. En même temps terewul aussi nit ñi tamit ñi ngi passante siwo yi, comme ni ñu waxee ay ca murit. Loolu yëpp daal pour li nga xamante ne moom mooy coslaay bi. Daanaka boo xoolee liggéey ay ca murit, lu ci bëri nit ñi travail de chaîne lay doon. Nit ñi dañuy passante siwo yi, di ko passante ba mu àgg ci kaw. Donc loolu day tax nit ñi ku si ñëw di nga mën a barkeelu, donte siwo yi lu tuuti la, mais ak travail de chaîne bi day nekk ay liggéey bu important, da ciy baax solo lool. Tey jii bu ñu amee yeneen machines yi nga xamante ne aussi da leen di dooleel, di yéegal si ba béton bi ba ci kaw ba fu ñu ko soxla, loolu tamit dañ ciy sant bu baax, ndax luy lépp day jàppandal liggéey bi daal. Donc waaw, loolu la ci côté boobu, loolu laa ci waaw, ci question bi nga ma posé noonu. Rek di sant di ñaanal Sëñ Amdi Khady Fall, suñu borom yàggal ko fi lool, di si jiital jëruñam, ñaari jëruñam yi nekk si kanam, Sëñ Mountakha Mbacké ak Sëñ Amdi Modou Mbène Fall, ak bépp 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 kilifa diina bu nekk ci réew mi. Di ñaanal daal mbokk taalibe yëpp yëpp tamit, di ñaanal aussi suñu njiit yi, ñoom it suñu borom doon leen taxaw, doon leen jàppale. Di ñaanal daal waa Kawsara Fall yëpp, waaw, di ñaanal waa Kawsara Fall yëpp. Daanaka su ma tuddee Sëñ Amdi Khady Fall, tudd naa bépp kilifa bu Kawsara Fall. Di sant aussi mbokk taalibe yëpp, di si jiital Sëñ Amdi Moussa Fall. Di sant daal suñu supérieurs yi nga xamante ne ñoom it ñoo ñu fi, ñoo am wóolute ba teg ñu fi ñuy doxal liggéey bi. Di leen sant yow it Kawsara Fall Info, ndax li ngeen def dafa am solo lool, ndax yéen ñi xamante ne saa yu sëñ bi woote it yéen a ngi bàyyi seen yitte ñëw di jëmmal liggéey bi, da si am solo. Fépp fu liggéey bi toll, yéen a ngi ñëw ànd ak ñun si liggéey bi. Loolu ñun lañ ciy sant bu baax baax a baax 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 baax, ndax liggéey bu toll nii dafa baax nit ñi di ko teewlu, donte nit ñi nga xamante ne bëgg nañ ñëw sax te Yàlla def na amuñ jotu ñëw, donc dinañ mën a topp liggéey bi ci Kawsara Fall Info. Yéen it di leen ñaanal bu baax daal, li ngeen bëgg yéen a ko xam, suñu borom defal leen ko. Di ñaan tamit suñu borom lépp liggéey bi nga xamante ni sëñ bi teg na ko suñu kaw, ñu ñaan suñu borom kàttan lañu ba ñu defee ko ni ko sëñ bi bëggee. Donc en grosso modo daal loolu la woon.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.